Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Libération xëy ñëwaat ci tiis wa woon ca l'hôpital Magatte Lô ca Linguère ak lakk gu fa faat juróomi liir yu tooy xepp, di liir yu matul woon nekkoon ci couveuse. Yéenekaay bi ne enquête bi ñamu joxoñ mooy personnel ba fa nekkoon de garde ci jamonoy jéey ji, ndax nag bi lakk gi am, relève ba dañoo waroon wuutu seeni naatangoo, kenn gisu leen woon ak i gët. Yéenekaay bi ne ay daan ci seen wàllum liggéey nag moom munta ñàkk fileeg ak topp wala déet ci wàllu yoon. Ci Source A, nijaay kuñ naan Maymuna Sow ñàkk ca liiram bu jigéen di ci yàq lu ne waa l'hôpital ba. Moom Ada Campbell la mu ca wax mooy amul woon benn agent bu ay garde, rax ci dolli saal yi ñu ne ko ràpp tëj ca kaw gune moo waral ñu daal di asphyxier, maanaam xëj. Ada Campbell ne bu fa fekkoon ab garde sax mu mën a jëfandikoo extincteur ba di jumtukaay yooyu ñuy faye lakk ngir dakkal mbir ma. Source A ci weneen wàll ne démb gendarmerie Linguère déglu na chef maintenance hôpital ba, waaye nee na lakk gi moom jógeewul ci court-circuit. Ba tey ci wàllu woowee ak tiis wa ca Linguère, laas xamal ñu ne bilan bi gën na diis, ndax ñaari liir yenu rawale woon ca Matlabul Fawzeyni ca Touba Mbacké mujj na ñoom it faatu, muy kon juróom-benn ñu ci génn àddina. Ci hôpital bu Ziguinchor la ñuy des ak laas. Yéenekaay bi ne foofe liggéeykat yay tàmbali ab grève tey jii, grève 3 ci fan. Urgence yi ak service minimum rek la ñuy def. Ñu ne li waral nag seenug mer, ñàkkum jumtukaay ca la ci hôpital ba, ñàkkum ñu ne spécialiste, jafe-jafe ngir liggéeykat yi, tardé mi ñeel payoor yi ak yeneen. Dañuy des ak wàllu wér-gu yaram ak Le Témoin mi waxtaanee liggéeykat yi kër docteur yi faral di lankal kilifa yi affecté guñ leen di affecté ci kaw gi ak lank gi ci boppam jëm ci wàllu affecté gi ni mu sooxeelee paju mi ci Sénégal. Misaal gi di ñetti gynécologue yi lankoon a dem liggéey Kolda. Laaj bi yéenekaay bi def nag ngir ak penco mooy ndax ab médecin bu état bi jël sañ na lank affecté am fenn ci goxi réew mi. Ñenn ci docteur ci yéenekaay bi leeral ne yëf yi du ak lànk de, waaye nag lanuy ñaawlu mooy ñàkk jumtukaay ci paju mi ñeel gox yenn ci Sénégal. Nga nekk léeg-léeg benn spécialiste ci goxab lëmm di liggéey 7 jours sur 7, doo am keneen ku la jàppale. Ca nag buñ la fa affecté, fàtte la fa, bëgg a ñëwaat wala ñu jëlee la fa dalay të wit ba yëf yi mujj ci démission ak yeneen. Faaw ñu ne kon affecté yi di ànd ak luy sawarloo nit ki. Docteur Amadou Sow, médecin légiste la moom, ba tey ak Le Témoin la mu gis mooy faaw ñu daal di yeesal, réformer système spécialisation ci réew mi, maanaam di recruter médecin bi ci buy tàmbali rek spécialisation ngir mu bañ di am lay ak yeneen di lànk bu nu ko yóbboo ci région bi wala muy dem bitim réew ak yeneen. Docteur Sow di leeral nag ne ministère de la Santé cote moo am sañ-sañu njoxem ndigal ci ki bëgg a faje ci wàllu privé. Ordre des médecins mu ne xalaat rek lay joxe di avis. Leneen lu amagul saafara su weesoo jafe-jafe affecté ñeel spécialiste yi kër docteur yi mooy njaayum garab yi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Le Quotidien ne méttit wu amagul saafara la dëgg, ndax nag ginnaaw li ñu sisiroon ca Patte d'Oie week-end bi, douane bu Sénégal tegaat na loxo yeneeni garab yu bon. Li Quotidien ne douane bi moo defati kay ak manoore ak sisiram drogue ak garab yu bon. La Tribune ne valeur u 38 million la. Dañuy des ak La Tribune ci boppam mi xëy di wër ñu ne ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, ndax dañu ne dañu mes jamono yu ñàkkum ndox di law ci gox yenn ci Sénégal. Wàllu mbalit mi moom ak yorin wi, leerali ministre Ablaye Sow ak xibaar yi doon laam-laamee ni dañ ko bëgg a dénk ay Sri Lankais. Ci Les Échos, jëwriñ ji ne dara jotaliwu ko ak waa Sri Lanka. Ca nag li leer mooy mbalit mi moom kenn du ko jox ab société bitim réew. Mass Thiam, jiital UCG, ci yéenekaay bi di xamle ni société bu bees bay ñëw ñeel wàllu yorinu mbalit mi, état bu Sénégal moo ci ëppi cër ak collectivité territoriale yi. Ñu des ak Les Échos mi dalal tey Adama Faye, rakk la bu soxna Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal. Xalaat bi mu am moom Adama Faye ci wàllu wërëm weer gi ak réero yi ci jamonoy koor saa su ne mooy ñu tas benn CONACOC, maanaam kuréel gi nu dénk ceenum weer bi, taxawal ay comité communaux mu ne ñoom ñëpp nag ministère intérieur boole leen yilif, bu ko defee di génne ay arrêté ñu umandoor di woorandoor. Goro ba président Macky Sall du sax xëy na weer weku ëlëm jamono yi, waaye ci wàllu politique Mimi ABC, maanaam soxna Aminata Touré, Alioune Badara Cissé. Observateur ko xëyee tey ne ku jooraw xeer rek jox sa morom. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne guerre positionnement ba tàmbali. Sud Quotidien moom njeexite yi wotey gox-goxaan yi am ci wotey député yi ñëw 2022 la xëyee tey di ko jàngatandoor ak ku mel ni professeur Ibou Sadé, jàngalekat ci wàllu science politique ca UGB, ak Serigne Thiam, enseignant chercheur ca université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. Local yi, Sud Quotidien jàppee ko ay primaire, maanaam cegg gi laata lamb ju mag ji. Le Soleil ci wàllu koom-koom la xëy tey moom dem ca xolu Casamance, ca dëkk buñ naan Caax. Yéene kaay bi ne muy ci arrondissement Diouloulou di ca Sindian, l'armée bi raxas na foofu fépp, tàqale askan wa ak trafiquant yamba yëf woon ak wàllu ëkk garab yi. Muy dëkk bi di Mongoon, Boussonoox, Bolongiir, ne ma Jinaxe ak tàmbu yépp. Léegi askan wa ñu ngi jublu ci mbayum kaani gi ca mu dox lool ci ñoom. Ñu jeexale delloob njukkal gi waaye sargal gi ñeel tey bindkat bu mag ràññiki lool macha Allah ci Sénégal, soxna Aminata Sow Fall, di màggal 80 atam tey. Seede yi tukkee fu ne ci Le Témoin, dale ko ci Souleymane Bachir Diagne, Louis Camara, Nafissatou Dia Diouf, Rahmatou Seck Somb, Adi Anne, Moustapha Tambedou, Mariama Ndoye, colonel Moumar Gueye, Fama Diagne Sène ba ci Abdoulaye Racine Senghor. Ñëpp ànd maase ci xereñ gi ñeel soxna si macha Allah, kàggu mu am solo bi mu doon ci wàllu mbindu ak taxawaay gi nepp soxna ci penc mi. Joyeux anniversaire grande dame, ni koy naata ngoom bindee ci yéene.
Yéenekaay bi ñi ne ko Linguère, ña des ne la dame en majuscule, la référence.